Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Tey Oustaz Omar, mbokk bi moom li mu doon laajte mooy nga xamal ko lan mooy al amalu saalih, lan mooy jëf ju baax ci lislaam.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jëf ju baax mënuñu ko wax lépp, waaye dañ ko ciy tënkal. Moom daal boo bëggoon règle bu lay wax jëf ju baax rek, mooy lu Yàlla santaane rek jëf ju baax la. Contraire bi mooy jëf ju bon. Lu yonent bi santaane rek jëf ju baax la, contraire bi mooy jëf ju bon. Kon jëf ju baax bokk na ci ginnaaw ba nga gëmee Yàlla, nga fexe xol bi sell, nga wéetal borom bi, muy tawxid. Tawxid nag li mu laaj yépp nga jéem koo def, mooy wéeru ci Yàlla, yaakaar Yàlla, dellu ci Yàlla, bëgg Yàlla, ginnaaw ba nga gëmee Yàlla, waaye topp Yàlla. Su ko defee boole ci seede yi, maanaam seede muy shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Te shahaadatu an laa ilaha illallah mooy nga seede ne amul benn borom bu dul Yàlla, Muhammad Yàllaa ko yónni. Waaye seede googu lépp lu ci tënku da ngay fexe nga jéem koo xam di ko jëfe, maanaam moytu contraire bi. Ginnaaw bi gëm malaaka yi, bëgg leen, waaye xam ni ay mbindeef lañ yu Yàlla yabal ci ñun. Bokk na ci it rus leen. Malaaka dañu koy rus. Rus mooy bi ma naree bàkkaar, seytaane ñëw na ba gañe ma, ma nar a bàkkaar. Par exemple, ma jëndoon billet waroon dem ci benn caaxaan, moo xam Grand Théâtre wala feneen pour dem caaxaan. Loolu ma jënd nga xamante ne 5000 francs la wala 100 000 francs, ma jënd ko. Ma toog ba ci yàgg ma ni daa dëgg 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 war naa rus sama tànk bii di ko yëkkati di fecc, war naa rus sama mbagg bii di ko yëkkati di tàcc ci lu xaraam, war naa rus sama làmmiñ di wax lu xaraam. Loolu ci mbaax la bokk. Kon malaaka dañu koy rus. Ginnaaw boo rusee malaaka yi, nga rus mbindeef yi, ndax ñi la wër da nga leen di jox cër. Boo leen joxee cër, xam nga ñàkk joxe cër li tax mu bon mooy ku ko def dalaa neex. Fecckat bii di fecc, bu dee fecc bi nga wax mu ne la maa tey, bu fi sëriñam toogee du fecc. Lan moo tax feccul? Parce que yaakaar gi mu yaakaar ni sëriñam dafa jege Yàlla moo tax defu ko. Gis nga am na benn kii bu ma seetaan fan yee, dafa reelu ba ci yàgg, ma seetaan ba ci yàgg ma ne non, lii jarul ree, lii dafa jar a jooy. Mooy benn waay buy wax naan boo nekkee sa néeg, photo sëriñ bi nekk fi ngay xaw ma lan di, xam nga yooyu mooy, xam nga photo. Ku dem ba jàpp ni photo bi nga def ci néeg bi da ngaa war a rus photo bi, nga fàtte malaaka raqib ak atid, joxatoo ko cër, parce que mun nga bàkkaar. Kon malaaka dañu koy rus. Mbindeef yi nga toogal da nga leen di rus, waaye sa avenir ak sa avenir u njaboot da nga koy sóor, parce que am na loo fiy def ëllëg problème nga ciy am. Ndax yow bu dul problème ci yow, say doom mën nañ ci am problème, mën nga yàq seen réputation, mën nga yàq seen nekkin. Kon lu baax wallaay mënuñu ko tënk ba mu jeex takk, waaye alaa kulli lu baax daal mooy li Yàlla santaane, safaan bi mooy lu bon. Lu baax mooy li yonente bi santaane, safaan bi mooy lu bon. Boole ci julli, jaamu Yàlla, def yooyu yëpp lu baax la, insha Allah rabbi.
Xam naa fi question bu mujj bi. Mbokk bi moom nee na lan ngay dénk ki nga xam ni masalan tey dafa dem ba ëppal wala boog dem ba nuur si bàkkaar, ndax kooku dañ koy amaloo yaakaar wala dañ koy bàyyi?
La shakka dañu koy am loo yaakaar. Gis nga nit bu mu nekk ci bàkkaar ba ñu sànni ko, déedéet, parce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuy wax ne bu leen dimbale seytaane ci seen morom. Nit jamono bi mu gënee mën bàkkaar nga ko war a jege pour génne ko. Xanaa xamoo kii bàkkaar mi ngi mel ni kii féey ba lab. Soo toogee ne ah moo ko tey, day dee. Kon waroo toog ni moo ko tey. Li nga war a def mooy summeekul dugg génne ko ba pare, xiqi ko ba mu dal, nga ne ko li nga def yaa ko tey. Mais boo toogee fii naan ko moo ko tey, moo ko tey, moo ko tey, xam nga fu muy mujj? Ñu teg ko ci jaat, teg sa wet, nga jullee ko dem ñu suuli ko. Loolu kenn du ko def. Bàkkaar it mbokk yi ñépp a ci yem. Théâtre kat bi, musique kat bi, fecckat bi, waxkat lu bon li, génnekatu yaramam, ñépp ñu ne yem ci Yàlla. Gis nga def lu bon bu mu dox sa digganteeg jaamu Yàlla. Feeg li ngay def mi ngi nekk lu bon, ngay jaamu Yàlla di julli. Mais jàngal julli, jàngal philosophie julli. Soo ko jàngee di nga xam ne inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kon loolu ngay def toujours del am yaakaar ci Yàlla.
Waaye del am yaakaar ñëw, mais bis bu ñu nee moo ko tey, moo ko tey, moo ko tey, su yàggee rek ab dof la ñu créé. Kon bàkkaar du rëy rëy ba ñu tiitloo nit ki. Nañ ko xamal ni bàkkaar la, baaxul, waaye Yàlla ku mën a jéggale, xaafiru zanb la Yàlla wax. Yàlla wax na ni yaxfiru zunuba jamia, bàkkaar yëpp Yàlla dana ko jéggale. Parce que nag moom moom, parce que nag moom moo yore, parce que kay dem àjjana xamoo ko, xawma ko, moo ko xam. Kon nit ki dee ko yaakaarloo, di ko may espoir, di ko dalloo. Xool ak Saalaba mi ma nettali, bàkkaar moo ko indi loolu. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ci wetam di ko waar, di ko dalal, di ko yaakaarloo. Xoola lim ko wax: kan nga bëgg, lan nga bëgg, loo yaakaar? Mu wax ba pare mu ne am naa yaakaar ne yii nga wax ku ko wax waratoo am pertement. Kon noonu ngay def nit ki, mais bu ko seetaan mu nekk ci lu bon rek nga di ko seetaan, bu yàggee rek mooy yow yaa def musiba, te nit nitey garabam. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, insha Allah rabbi. Barakallahu fikum.